Alhamdulillah, xolu aarifu billahi dafay mucc ci feebar yi nga xam ne moom lañ war a tudd. Su fekkee ne muccul ci feebar yi rekk, kooku na seetaat boppam, bokkugul ci aarifuna billahi. Ba ca jiitu mooy xubbu shahawaat, bëgg ba neex, ka xubbil jaahi wa riyaasati, ba neex ak bëgg ñu ne diw moo gàddu ay maqaam ak nangam, diw mooy gàddu daraja ak nangam, wala bëgg njiit, bëgg ñu ne diw moo jiite, wala bëgg te daanga lool ba mu jaral la lu ne, wala rëy ba foog ne yow yaa ëpp ñépp te sut leen, wala kañaan ba bëggoo kenn ku tekki sa kanam. Yii nii du daje ci aarif ak ku xam Yàlla. Boo xamee Yàlla dangay jeex ci moom, doo bëggati lu dul Yàlla, te mënoo bañ ndax loo bañ Yàlla lay doon.